Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Def naa waaj yi ñun ñëpp xam nañ ko, ndax yàgg nañ koy indi fii ci seen YouTube Daaru Sunna. Waaj yi nag benn Tiijaan la boo xamante ni temps yi dafa mel ni moom moo jël, comme niñ ko waxee woon démb, relève bu Hady Niass. Nga xamante ni Hady Niass moom lañ xamee woon waxi caaxaan yi ak wax yoo xamante ni dara du ci dëgg. Waaye fi mu nekk nii daanaka moom mii moom moo jël raw gàddu gi. Démb ginnaaw bi ñu defee benn vidéo ci moom, dafa am benn soxna boo xamante ni daf ñoo envoyé message. Xam naa mi ngi ci chaîne YouTube bi di déglu. Mu ne démb bi mu gisee vidéo bi, effectivement li ma ci wax moom mu ñëw confirmer ko. Nee na ndax moom li ko yokkoon a yóbbu fële ci Maroc, ci Fès, ci xabru Cheikh Ahmad Tidiane, nee na waa jii ci la bokk. Nee na waa jii la, nee na waa jii ci la bokk. Ndax waa jii nee na ni muy waxee, làmmiñ bi dafa neex ba pare dëgër fit, te da ngay foog ne sax moom mii li muy wax dëgg la. Te nee na li muy wax nii, des fois booy déglu da ngay foog ne yow boo nekkul Tiijaan wala demoo Fès rek yow amoo dara, doo dara. Moom moo tax nee na looloo ko sababoon mu dem Fès. Waaye nag alhamdulilah, ginnaaw ba mu ci génnee, ndax defoon nañ fi benn vidéo boo xamante ne di leeral ay jaar-jaaram ci seen YouTube bu Daaru Sunna. Léegi nag nañ ko déglu. Buñ ko dégloo ba pare di ngeen gis waa ji ak ñimeeg yàllaam, ak tamit di wane ne moom mii xamul dara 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 ci li muy wax. Nañ ko déglu, bu ñu paree ñu ñëw ñu def ci ay jàngat.
Sa borom Yàlla ne ko léegi comme demee na noonu, noppi ma noppi. Maa ngi gis nag ay nit ci internet bi wax yooyu déranger leen ba tax ñuy génn di ci wax, mais c'est leur problème.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko li mu jiital. Nee na mi ngi gis fan yii ci internet bi ay nit di ci génn di wax ci li nga xamante moom lay faral di wax, waaye nee na loolu suñu problème la. Foofu noonu jàngat bi ñu fay njëkk a def moom mooy que ne alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw bi nga xamante ne li ñuy wax yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi koy dégg, loolu rek sant Yàlla subhanahu wa taala la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko wax ne ko wa ma ala rasul illa al balaag, yónni wu ñuy ndaw li muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul pour muy jottali. Mu ne ñu ñun kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Mu ne yéen de dama leen génne ngeen nekk ci xeet bi gën ci xeet yi. Naka nga ciy bokkee mooy ngay digle lu baax di tere lu bon. Kon fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar, ñun foofu la ñuy jéem a jaar. Su fekkee ne nag jël nga, yaa xam, bu fekkee ne keneen jëlul moo xam. Te alhamdulilah daaw bi mi ngi def ay résultats, ndax ndaw sii ma lay wax nii ne moom yow mii yow yaa taxoon yow mii di wax yow Tiijaan bi mu demoon Fès ba dugg ci tarixa bi gëmoon ko, alhamdulilah ren génn na ci, génn na ci à cause de lan? Oustaz Omar Sall, docteur Ahmad Lo, Cheikh Ibrahima Khalil Lo, Oustaz Mor ak ñun ñii, moom moo ko wax. Kon nag fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye ñun li ñu war suñu li nga xamante moom moo ñu war dinañ ko def, mooy jottali, jottali. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax si moom moo gën ñëpp. Am na ñoo xamante ni sax dund nañoo ak moom ba génne àdduna gëmuñu ko. Kon résultat mi ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi mu ne on s'en fout ci li nit ñi di wax. Billahi bis boo duggee biir bàmmeel di nga xam ndax am on s'en fout wala tu s'en fous. Waaw, di nga xam ndax am li ngay wax sa yoon nekku ci wala sa yoon a ngi ci. Ndax ku dugg biir bàmmeel nekkee woon ci àdduna comme nii nga fi nekkee di réeral jaamu Yàlla yi ci sa bànneexu bakkan, bëgg daraja, bëgg booy wax di xool gauche xool droite, nit ñi di la xool, foo toog ñu jox la micro, moom moo tax ngay wax di sosal Yàlla ak yonentam. Boo duggee biir bàmmeel di nga xam ndax am on s'en fout wala tu s'en fous.
Nga noonu ñu koy wax nii, ñun on s'en fout, parce que xam nga li tax ñun li ñuy wax nii, soo ko gëmee ñun dañ ko gëm, boo ko gëmul ñun gëm, ñun gëm nañ ko. Te fa mu toll ci ñun ba ñu koy wax mënoo faa egg ba di ko yàq.
Wallahi wallahi alazim.
C'est ça la vérité.
Billahi billahi.
Moo tax gis nga yëf yi, moo tax tontonte matu ko, ku ne na nekk ci farataam te xam ko taxaw ca, loolu rek am solo.
Wallahi.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko, nee na Ñoom li ñu nekk kenn mënu leen cee génne. Ku nekk na nekk ci farataam te nekk ca loolu moom moo am solo, bañ a tontonte. Lii farata moom mooy lii Yàlla subhaanahu wa taala santaane, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu ne lii nii ku ko def ma fay la ci tiyaaba. Am yoo xam ne farata la ci jullit, comme lu mel ni julli ak et cetera. Waaye lii ngeen di nekk di ŋar-ŋari nekkul farata, bidaa la. Yàlla du ci fay kenn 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 kenn. Ba pare ngeen ne jarul tontonte. Lu tax jarul tontonte? C'est parce que amoo leen loo leen teg fii ci kaw taawul bi muy xam-xam. Déedéet, amoo leen ko. Faaqidu shay laa yu'ti, loolu arab wax. Ku amul dara mënoo koo joxe. Amoo leen xam-xam, ay xamaasa, ay lii man gëm naa ko, ku mu neex nañ ko weddi, ku ko gëmul baax na. Loolu du wax. Liy wax ji mooy li nga gëm nga teg ko ci kaw taabal bi, nga discuter ko, parce que sinon boo ko deful fii di nga ko rëccu keroog yowmal xiyam. Te rëccu fii moom moo gën rëccu keroog yowmal xiyam. Nit ki lépp lu mu gëm da ko war a teg ci kaw taabal bi, wutal ko ay cëslaay, ay tegtal yu leer naa ni jóge ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pas cheikh moo ma ko wax, déedéet, loolu du tegtal. Cheikh moo ma ko wax. Ñaata nit ñoom ñoo fonk seeni sëriñ wala keneen ak keneen ak keneen? Ndax day tax rek lu nit wax rek ñu jàpp ne loolu dëgg la? Déedéet. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu moom mooy wax ji wér. Nañ ko déglu.
Man léeg-léeg ma gis ci internet bi ñu saaga ma ba ma jooy. Te benn waay ni ma noonu daanaan du lire commentaire. Ma ne ko man damay lire man.
Waaw.
Mu way yow.
Léegi nañ déglu foofu. Nee na léeg-léeg mu liir ci internet bi ñoo xam ne dañ koy saaga ba mu tooy. Loolu moom bu dee ahlu sunna moom duñu saaga. Xoolal seen YouTube bi, seen YouTube bu Daaru Sunna fii, Tijaan yi ak murid yi dañuy saaga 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 ba sonn, waaye duma mës a commentaire tontu leen. Naka noonu tamit ci yeneen seen YouTube mbokk yi, amul kenn kuy fayu commentaire wala saaga, déedéet. Te bu ñu fayu woon sax loolu la bas, amul benn problème, parce que l'islam may na nit ki wax la lu ñaaw wala mu def la lu ñaaw nga fayu kémtalaay lam la def. Waaye ñun doo dégg mukk ñu saaga leen abadan. Ñi lay saaga kay xanaa mu nekk sa mbokk yeneen tarixa yi, parce que li nga fi wax démb képp ku ko dégg dina la saaga. Ndax démb da nga wane ne Cheikh Omar Foutiyou ba mu ñëwee bëgg yonent bi jox ko beneen tarixa bu dul benn tarixa boo xamante ni tarixa bu bees, dafa laaj yonent bi, yaa koy nettali nga ne dafa laaj yonent bi sama tarixa bopp laa bëgg. Nga ne yonent bi ne ko sa tarixa bopp moom mënatoo ko am, xanaa tarixa boobu tarixa caaxaan lay doon, ndax ginnaaw tarixa tiijaan tarixa bu fi ñëwaat tarixa caaxaan lay doon. Nga jublu ci même xattaa ba ci murid yi, parce que murid yi ñoom ñoo fi mujjee am tarixa. Kon murid yooyu mën nañ laa saaga, waaw, waaye nag du benn ahlu sunna.
Saaga lu mu fan la may takk ndaxte mu tudd Ahmed sant Fall.
Déedéet.
Terewu ko de.
Dara du ko ci dindi.
Benn wax bu ma mos a wax. Cheikh Abdul Qadir al Jilani mooy waxam bi mu waxoon naan mulki a'azzu min mulkillah, sama nguur man Cheikh Abdul Qadir al Jilani moo gën a màgg nguuru Yàlla gi. Ñu tagg foofu wax ji daal di koy dugal. C'est pas cette manière là, c'est vraiment mal intentionné. Mais man sama wax kay àggale ko rek. Waxu Cheikh Tidiane lay nettali ci ni mu doon firee waxu nitu Yàlla yi. Cheikh Abdul Qadir al Jilani danaan def bu ñu ko liqaamalee buy kabbar allahu akbar, da ngay dégg mu naan mulki a'azzu min mulkillah, sama nguur moo gën a mag nguuru Yàlla. Benn waay wax bi dérangé ko, mu ñëw wax ko ko, mu ni ko man maa ko wax, ma Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Mu ni ko wax, mu ni ko jaasee ngi, su ma ko waxatee nga dagg sama baat, ndax loolu ku ko wax génn ci diine. Ñu liqaamal ko mu tàllal.
Waaw mbokk yi, xam naa balaa ñoo dem foofu noonu eggali, loolu waxi kéeféer la. Bu ko si Abdou Khadir Jilaani waxee ak Cheikh Tidiane ak kum mënti doon ku ko wax, waxi kéeféer la, ne sama nguur moom moo gën a màgg nguuru Yàlla. Laa ilaha illallah. Nguuru Yàlla subhaanahu wa taala da nga xam fan la toll. Yow li nga ci xam def da nga li nga ci xam ni mu tuutee. Nguuru Yàlla nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy boroomu malaaka yi, moom mooy boroomu yonent yi, moom mooy boroomu nit ñi, moom mooy boroomu li nekk ci biir géej, moom mooy boroomu li nekk ci jéeri ji, loo xam ak loo xamul. Mu ne rabbul masriqi Wal maghribayni. Yàlla moom mooy boroomu lépp loo xamante ni moo nekk ci kaw suuf, moo xam lu ñu gis ak lu ñu gisul, ci biir géej, biir asamaan, lu ñu gis ak lu ñu gisul, biir suuf, lu ñu gis ak lu ñu gisul, ci kaw suuf, lu ñu gis ak lu ñu gisul. Si Abdou Khadir Jilaan di wax naan sama nguur moom moo gën a màgg nguuru Yàlla, ngay ñëw toog fii di ko nettali. Yaa jaahil, yaa jaahil. Loolu ku ko mënti wax, loolu waxi kéefër la. Yàlla subhaanahu wa taala nguuram tolloowut ak nguuru lenn. Nit ki sax li muy am ci nguur, Yàlla moom moo koy may. Wax na ko: qul illahuma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Gisoo, Yàlla moom mooy borom nguur, moom mooy compal nag ci nguur gi wala ci mbir yi lu ku ko soob. Kon nguuru Cheikh Abdou Khadir Jilaani mënta gën a màgg nguurug Yàlla ak noo ko mënti firee. Loolu wax jooju moom moo jubul ci jëm boppam, wax ji jubul ba nga koy toog di ko nettali. Nañ ko toog dégg, nañ ko dégluwaat.
Ay loxoom ni allahu akbar, ni mulki a'zamu min mulkillah. Waa ji jël jaasi ji caw ko ci baat bi, jaasi ji dugg ba génne.
Loolu beneen bi sax moom mooy que ne li ci nekk mooy boo waxee allahu akbar, la nga fa war a teg moom mooy li nga xamante moom moo sax ci julli, duwaa iftixtaaf, ñaan bi nga xamante moom ngay tujjee julli, wala lan, wala nga teg ci saar fatiha. Waaye nga kàbbar ba pare naan mulki a'azzu min mulkillah, sama nguur moom moo gën a màgg nguuru Yàlla. Loolu boo ko defee tatay ko, sa julli baaxul.
Deret naccul, dara naccul. Cheikh Abdul Qadir al Jilani julli ba pare daal di wëlbati ko, ne ko wax naa ko. Mu ne ko noo def ak jaasi? Nu ko dóor naa ko, waaye daa dugg ba génn, dara génnul. Mu ne nga war a xam ni kon waxuma ko. Daa am kuy
Li lay wan ne nettali bi nettali caaxaan la mooy que ne nit ki bu waxee waxu kéeféer, ndax day tax bu ko waxaatee nga dóor ko jaasi? Ndax nee na dafa am benn waay boo xamante ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani dafa taxaw di julli, léegi après moom mu wax ne sama nguur moo gën a màgg nguuru Yàlla. Mu ne ko bu ma ko waxaatee nag ma dóor jaasi. Léegi Cheikh Abdou Khadir Jilaani taxawaat wax ko, bi mu kàbbaree ba pare wax ko, mu dóor ko jaasi, jaasi ji duggul. Ndax loolu noonu dañ ciy rey nit koo xamante da nga jékki-jékki taxaw bokkaale Yàlla? Déedéet. Ki am droit rey nit mooy kan? Mooy xaadi. Xaadi te li muy reyee nit, Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko. Lu mel ni nit koo xamante da ngaa tubbi ba pare ñu defal la iqaamatul xujja, mooy ñu taxawal la, laaj la, wax la nga dellu si, nga bañ a dellu si, wax ak yow ci li Yàlla wax ci génn ci lislaam ak yu demee noonu. Su boobaa kooku la ñuy la xaadi bi di rey, te kooku noonu moom mooy njiitu jullit, moom mooy joxe ordre boobu. Waaye ban nit moom mooy jékki-jékki rek nit taxaw di julli wax waxu bokkaale rek nga jël jaasi door ci bopp bi? Yaa jaahil.
Muy aw ci man ngeen di déggee kàddu yi ci man, waaye man waxuma. Daa am kuy wax, wax ju di awoo ci man, yéen ngeen di déggee kàddu yi ci man, waaye man.
Déggal loolu, mu ne daa am keneen ku mooy wax loolu, waaye Cheikh Abdou Khadir Jilaani waxul loolu. Loolu mooy waxe lan? Loolu mooy waxe lan? Xanaa kon dafa amoon ay jinne wala ay seytaane. Ku am ay jinne, am ay seytaane nag, kenn du koy déglu ci
Cheikh Tidiane ba mu ca àggee dafa firi wax ji nag mu gën leer encore. Mu ni mulki, sama nguur man Cheikh Abdul Qadir al Jilani, a'azzu moo gën a mag min mulkillah, ci nguuru Yàlla ji. Te billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Tidiane, li mu wax dëgg la.
Léegi mbokk yi, xool leen lu reetaan lu fii nii. Avant ñoo wax sax ci bokkaale gi nga xamante daf ko bokkaale, mooy di waat ci Cheikh Tidiane, te ci Yàlla la ñu war a waat. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy ñëw di jéem a firi wax boobu noonu, li mu wax ni sama nguur moo gën a màgg nguuru Yàlla. Xam ngeen sànq dafa waxoon ni daa am kuy wax loolu ci biiru Cheikh Ahmad Tidiane, moom loolu la waxoon. Kon lan moo tax bi muy ñëwaat fii nii mu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane, wala boog daa am kuy wax ci biiru Cheikh Omar Fouti? Maa ngi juum.